Moo ko abal oto.
Voilà.
Loolu mooy dinaa jënd.
Mais nomenclature boobu dañul ca budget ba. Tôt ou tard dana jëndal boppam woto.
Dañ koy génne. Waaw kay. Ah, dañ
Suñu modifié wul art règlement intérieur ba def ko un an.
Boobu ci laa ñëw nii, dama ci bëgg a ñëw.
Wala ñuy ñëw kay.
Ayca, doxalal.
Parce que ci la loolu dafa dugg ci sànq addu si yaaka laal. Muy Adja Binta, guerre entre Pastef, ñaari camp yu leer yi. Mooy tey Ousmane Sonko mosoon na wax, xam nga moom Yàlla dogal na wax na lépp. Usu defe naa ni desaltuñu dara.
Déedéet.
Lépp la wax, leen daal la nangul wax.
Wax lépp de baaxut.
Mooy lu aaju ci ay Mbiram.
ay mbiram.
Mbiru boppam.
Mbiru boppam.
Wax ñuy patrimoine am.
Waaw, patrimoine am.
Déclaration Patrimoine de waxu ko.
Ñaata la am ak ñoomin seen et cetera. Ñun usu sax xamuñu sax, xamuñu, ñun xamuñu sax officiellement sax.
Ñaata?
Ñun ñaata première dame la ñu am ci côté usu.
Xamuñu ko, waaw.
Ñun ba tey xamuñu ko.
Waaw.
Loolu lu ñu mën a wax yëpp nag, mun naa wax lool lool lool.
Mais du dugg ci
Yee, du dugg mukk ci yooyu.
Mais du dugg ci wàllu biir néegam, du ci dugg.
Déedéet.
Mais mën a dugg si biir néegu keneen.
Jàmbur.
Biir néegu jàmbur moom du ci dugg allègrement.
Dëgg la.
Mais biir néegam du ci dugg.
Dëgg la.
Waxuñu tamit biir te biir néegam ca la patrimoine bi bokk.
Dëgg la.
Ñun usu xamal nu ko dara.
Kenn xamalu ko dara.
Te moo mën a gën a mën a dugg ci patrimoine jàmbur.
Côté du jàmbur jàmbur.
Si jiñ la sàcc. Ne tooñ mi dox.
Caisse noire caisse noire bi nee na février bi la ñu waxoon ne si lañ koy kii.
Dangay sàcc, Te tëbal xoolal ba pare.
Février la wax de.
Moom Madiambal Diagne moo tax nu xam ne nekk usoo ngi laal caisse noire.
Te nee na ku ko waxati am problème.
Xoolal Mais boo dafa waaye Madiambal dem.
Tukki.
Ba ko Madiambal waxee patt la.
Nee na ku ko waxati sax am problème.
Am problème.
Waaw.
Moom ba ko Madiambal waxalee tontuwul. Da ne Bàyyi Madiambal la gën a ragal ci
Ba léegi moom du tontu Madiambal. Te charge Madiambal attaqué ko te du wax.
Ba defee ko. Ndax dafa xam ne bu defee Madiambal. Madiambal Riposté.
Dootu ko defaat. Dootu ko defaat.
Moo tax day bàyyi ba Madiambal, ñun la yëpp, ñun la napp, day bàyyi Madiambal dem.
Waaw. Ñu am bàjjeni ci
Bu doog a tontu. Donc tey te gis na caisse noire bi mi ngi bëgg a jaxase Jomaay ak askan wi.
Nee na février bi.
Février.
Loolu la Pastef def.
Waaw, ndax Voilà.
Bind. Waaw kay, moo ko wax.
Moom xanaa loolu léegi la koy doog a wax.
Waaw, parce que
ndax day bañ kee kële nga xam ne. Ñu ngi koy moom xam ne 2029 xam lu muy demee, waaye parce que dina am candidat, coalition Diomaye am candidat. Moomin bee candidat la nar a doon. Léegi mu bëgg a tere Diomaye.
Kan la? Waaw, kan?
Mu bëgg a tere mu am budget de guerre.
Budget de guerre.
Léegi nag Adja Binta, laaj bi mooy Ousmane mi li tax may la li tax ma dugg ci waxoon na mooy mbokk yi day lañu may kër na kër yi bëri. Momar, dugal bannière kër yi, ñu bàyyi commenter, dugal kër yi. Momar wala dafa génn. Waaw, dugal leen ñu bannière commentaire yi, bannière kër yi. Léegi li mu waxoon ne Pastef bu ñu deful nànk, Pastef mooy xeex Pastef.
Ah, commencé na kay.
Loolu fi ñu toll nii moom fin bee ci des, ndax Binta boo xoolee bu baax 2024, 2025 muy 2 at yoo xam ne chaque jour bokk fii. Ousmane Sonko, képp ku mu duggoon prison, dugal na la prison. Képp ku mu bëggoon a xeex, xeex na la. Usu xeex na ñi mu
Pareegul sax di Diomaye ci teg tànkam rek.
Voilà, xeex na majeur ñi mu bëggoon ñoo daal. Il s'est fait plaisir. Léegi nag ñu rend seen biir. Rente ba rente, boo xool tout tourne encore une fois autour de Ousmane Sonko. Candidat la bëgg a nekk par force, force candidature bi. Léegi nag lu leer ba wax nga ko sànq. Mooy moom ak Bassirou Diomaye Faye bokkatuñu yoon. Moom mii usu moo nu ko leeral.
Moo ne problème am na politique.
Am na problème, bokkatuñu. Waaye bokkatuñu boo xam ne nii Ousmane Sonko acte bu saa bu xëyee suba mi ngi xool nu mu sabotee Diomaye pour bañ mu def bilan, yàq mandat bi, préparer tamit argumentaire am pour ëllëg victimiser wu comme ni mu defoon ci Macky Sall. Léegi ñaari camp ñoo taxaw. Sànq wax nga à juste titre ne Ousmane Sonko fantassin ñu ma amoon ci ministre yeeg DG ñoom bi xaroon na ne Waxatuñu ko.
Amatu ko.
Député gee Assemblée nationale gee ma coppati li Addis wax ci El Malick Ndiaye moo ëpp problème ñëpp. Moom kay xëy na jom jee des, waaye moo ëpp problème ñëpp. Ndax Makarama mais député boobu bokk ca Pastef.
Kaba Diakité.
Voilà, dugal na. Ñu ko bëgg a dugal boobu échoué, ñu dugalaat, ñu nak dugalaat nii. Annoncé na ko te da nga dégg nii. Xëy suba rek ñu ne ko dangay dugal.
Waaw waaw.
Mooy El Malick rek modification règlement intérieur bi pour ramener le mandat du président à un an. Boobu su boobaa. Xam nga ñoom Merci.
Def nañu un an déjà.
Xam nga boobaa sooy nar a dugg ci loolu benn débat la, waaye lu boobu day fësal ne Pastef tas na. Ndax usu amatu majorité fenn. Député ya amatu fa majorité. Gouvernement bi amatu fa majorité. Moo tax saa bu xëyee suba di xarab. Xam nga Su mu doon bu amoon doole, tas na gouvernement bi. Ba muy am doole ndax moo fal. Moo fal waaye mënutul folli.
Mënatul folli.
Mënutul sax fal kenn fi mu ne. Moo tax lu ko dese mooy yàq ka dese.
Kenn déglootu ko sax.
Mi ngi war di yàq. Léegi Binta Diallo, damaa bëggoon nga analyser ñu profondeur malaise bi am entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ak nga lire tamit les actes de l'un et de l'autre. L'un muy Ousmane Sonko, au moins on lui reconnaît sa transparence. Bu du woon moom, nañu yàgg nañu ngun ngune ne yaa problème. Ousoo xëy suba live ñu ne dëgg la, am na problème. Donc ñoom ñaar ku ne jël nga sa yoonu bopp te ñoo téye réew mi. Diomaye bu signé, kii du kii bañ a contre signé. Diomaye buy naxante ci suuf di négocier ak FMI ak partenaires sociaux yi, kii ñëw na ko ki dàqale ne bu leen ñëw ba pare. Léegi gis nga leen nu muy def léegi lu mu wax day dugal Diomaye daal ne président moo ko teg.
Waaw waaw Moo ko wax.
Dégg naa li mu mujjee wax noonu ci FMI. Daal ne ma jeg bay wax.
Waaw, du samay wax man, président d'accord na ci.
Waaw, loo ko kooku dégg naa pale am na ko doon mbëkku, ko doon mbëkk mii yëpp. Ndax moo ko ñu ne ko déggandoo.
Waaw waaw
Moom usoo ko tey dugal ko ci yëf ya pour dàq ñee ak tam bu ëllëgee mu ni kii ne dafa baax, baaxut, man mii ñu ne maa bon, maa ko gën. Léegi Binta, lan moo waral problème bi ak naka la Sénégalais yi yow ban jàngat nga am ci le conflit qui est devenu apparent entre les deux têtes du régime Pastef?
Man gis nga seen diggante kenn daa jàpp ne jeex na, Aïssatou, officieusement. Mooy keroog bi mu woowee conseil national parti bi.
Ah, premier live.
Ba mu toogee ne réew mi amul autorité. Diomaye Faye bu mu jógee aéroport, jógee Amérique, directement palais, ñu koy remettre jour boobu les rapports issus du dialogue national.
Waaw.
Lu mu wax keroog la Diomaye wax ces quatre vérités. Keroog toog naa ci benn site ne leen Ne leen nee na fauteuil bi Yàlla moo ma fi teg.
Révélé nga fa lu am solo.
Wax yeneen ak yeneen yoo xam ni dañu koo dagg.
Censuré ko.
Censuré ko. Parce que loolu su génnoon, mënoon na am keroog Diomaye Faye ak Sonko seen diggante fa lay yem.
Ki ko censuré nag, su ma ko xamoon porte ko plainte, war ko woon censuré.
Ñi ko censuré ñu ngi ci biir palais ba toog.
Waaw, ñoo toog ñoom ñee.
Te wóor na leen ne
Déglu naa ko mu ci def intervention bi.
Waaw, lu rëy la wax.
Te déggoon nga ne te loolu moom ñu censuré, malgré tout Ousmane Sonko jot na ci. Parce que le lendemain.
Ousmane Sonko jot na ci.
Ah, yow tamit mu dara dina xew, danañ ko wax foofu ñu dagg ko te Ousmane Sonko du ko yëg, ay nitam nekk ci biir palais ba.
Yëg na ko, wax nañ ko.
Keroog le lendemain ba mu génnee di gunge Jomaay, du gis ngeen ko?
Waaw, fas kanam gi.
Dafa mer ba siditu colère bii taxaw.
Ah, Dëgg la.
ñëpp di ko wax. Ñëpp di ko def mu viral.
Dëgg la.
Keroog laa jàpp ne man officieusement c'est fini seen ci ñoom ñaar. Parce que Sonko da doon xaar Jomaay jox ko siège bi mu toog. Ndax Jomaay itam moo toog fii ne bu mu lorñe na xool sama fauteuil.
Na ko na jàkk xool.
Ne ko na jàkk ndax yéene naa.